Ñoo ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, ñun jullit yëpp, di julli ci sang mbindeef yi alayhi salaatu wassalaam, di ko ñaanal jàmm ju sax dàkk, moom ak njabootam gu sell gi ak saabaam yu baax yi ak góor Yàlla yëpp. Di muslu ci seytaane bu mu xejamal sunu diine, waaye bu mu jax-jaxal sunu dund. Sunu Borom wax na ne: yéen jullit yi, naa leen wan samay kéemtaan, wan leen ko ci seen bopp pour ngeen xam ne sama lislaam ji rek mooy dëgg. Wax na yonent bi tam ne ko: jottali kàddu gi la Yàlla jox, muy sas woo sañu ta ñàkk a def. Soo ko jottaliwul nag, dinaa déclaré ne jottaliwoo sama kàddu. Waaye wax na ci beneen aaya ne ñun jullit yëpp seedeel nañ Yàlla ne yonent bi jottali na kàddu Yàlla, Yàlla ñu ko Yàlla fayal, amiin. Wax na tamit ne am na ci jullit yi ñoo xam ne soo leen waxee ne ñëw leen ñu àttewu ci lu Yàlla wax wala ci lu yonent bi wax, dañ lay wax ne la ñun suñu cosaan doy nañu, ci la ñuy wekku. Yàlla nee na bu Yàlla xasee kàddu, lépp luy cosaan wala muy aada dañ ko fay teg, jël li Yàlla wax. Yonent yi nag li leen waral rek, li leen war rek mooy ñu jottali kàddu Yàlla, waaye duñ ci gàttañlu, waaye duñ ci yokkat. Jullit nag warta fecci kóllëre digganteem ak Yàlla. Mooy ba ngay dugg ci lislaam yaa waxoon ne seede naa ne amul keneen ku man dara, ku am kàttan ku dul Yàlla. Seede naa ne tamit beneen mbindeef mu toll ni Muhammad alayhi salaam ci jege Yàlla amul. Nga ne Yàlla lu mu santaane di nga ko def, nga ne lu yonent bi tere di nga ko bàyyi. Jullit dafa war a sàmm kàddu boobu jamono bu nekk. Moo tax yonent yi ci seen bopp, ñoom ci seen bopp, ñoom taxaw nañ ci kanam Yàlla ne ñoo ne Yàlla, ñun say ndaw de seede nañ ne lii nga wàcce ci ñun, yow yaa ñu ko jox. Askan wi ñu koy yóbbul, buñ ko jëlee fekk ñun ñu ko wax gëm nañ ko, waaye suñ ko weddee tamit fekk ñun ci suñ bopp gëm nañ ko. Yow suñu Borom seedeel ñu ne gëm nañ li ñu sant balaa ñu ko yóbbu. Loolu waral Alquran wax ne ñëw na ci seen kanam yéen jullit yi yonent boo xam ne moom ci seen bopp dafa gëm li ko Yàlla jox, waaye ku am yërmande la ci yéen, ku am ñëweti la ci yéen. Lépp lu leen di lor dana leen ko xamal ba ngeen mën koo moytu, waaye lépp lu leen di jëriñ dana leen ko wax ba ngeen mën koo jëriñ. Moom nekkul ku xër ba teg leen lu ngeen àttanul, waaye jamono bu ne rek ci yomb yomb la leen di jële, la leen di jëmee. Yonent bi nag Muhammad alayhi salaatu wasalaam yonent la comme yonent yi fi jiitu woon. Nekkul kuy biir ci àddina, dafay am ay soxna, dafay xiif di mar, dafay feebar, dafay faatu. Nekkul malaaka, nit la. Moo tax Yàlla nag tontu na beneen aaya ne bu fekkoon nag kaw suuf si ay malaaka ñoo fi nekk, konoon Yàlla mu yonent bi mu fi yónni malaaka lay doon. Waaye comme ay nit ñoo fi nekk, seen yonent nit lay doon comme ñoom. Waaye li muy uteeg ñoom rek mooy jege gum jege Yàlla ak wax yu ko Yàlla di jox. Yonent daal kàddoom mooy jottali kàddu Yàlla ba mu jot. Te kenn ku ne ci ñun ñii xam nga ne yonent am na, ndax léeg-léeg yow ci sa bopp nga dem ci benn barab am loo fa gis, ñëw ci penc nettali ko, penc mi yëpp suñ ko weddi woon tamit yow wóor na la ne li nga wax am na. Kon yow jamono boobu yonent nga ci kàddu boobu nga indiwaale. Maanaam nit koo xam ne fekkee na benn mbir mu nettali ko ci penc, penc mi yëpp weddi ne loolu amul, te mu wóor ko ne loolu am na, ni nga ko wóoree ne loolu am na, yonent yi tam noonu la leen wóoree ne Yàlla moo leen yónni. Loolu waral yonent bi moom ci boppam alayhi salaam nee na: yéen mbindeef Yàlla yëpp, maa ngi leen di déclaré ne Yàlla moo ma yónni ci mbindeef yëpp. Moom yonent bi mission dafa gën a diis yeneen yonent yi, ndax yonent bu ne dañ la mas a yónni ci sa dëkk wala ci sa tund wala ci sa réew. Moom nag dañ ko yónni ci mbindeef Yàlla yëpp, mbindeef yëpp, waaye ci réew yëpp, waaye ci kaw asamaan sax. Képp ku Yàlla bind rek moom mooy sa yonent alayhi salaatu wasalaam. Waaye li ci yéeme mooy nekkul ko am diplôme comme ñun niñ ko xamee. Maanaam ñun bu njëkk ca maam yi ba léegi, balaa ñoo jox ni cër day fekk nga doon ay milliards wala nga am boog ay diplôme lu mel ni licence wala DEA wala doctorat, ñu door laa boole ci penc bi. Waaye Yàlla dafa ñëw bëgg a wane kéemtaan, indil ñu koo xam ne ignorant la ci ñun niñ ko mën a wooyee, mënta bind sax turam, waaye lépp lu borom xam-xam xam ci moom nga koy jëlee. Loolu day wane ne Yàlla moo ko yónni. Moo tax yonent bi nag nee na moom Yàlla daf ko def muy koo xam ne Ni mu nekkee njëriñu kese, noonu la ànd ak ay lor. Ànd ak lor bi mooy ki Yàlla def njëriñu kese, boo ko beenee loolu lor nga ciy jëlee. Ndax yonent bi Yàlla wax nañu ne suñu loree yonent bi, loolu daf ñuy jural ay jafe-jafe. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla nañu nañ ko déglu, bu wootee nañ ko wuy ji, waaye bu santaanee nañ ko def, ndax moom sañu ta wax ak bakkanam. Waaye yonent bi sax Yàlla tëkku na ko ne ko soo waxoon ak sa bakkan, man ci sama bopp sax dinaa la mbugal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla dafa wax ne yonent yi, pour nit ñi bañ a am lay ci kanam Yàlla, yonent bu nekk sa làmmiñu réew ngay waxee, maanaam interprète du am. Yàlla du yónni soose mu dem ci joolaa yi, su ko defee ñu koy lappatoo. Yàlla du yónni pël mu dem ci olof ñu koy lappatoo. Waaye Yàlla du yónni beneen xeet bu mu mën a doon nga dem ci beneen. Il faut mu nekk ci xeet boo xam ne da ngeen di communiquer ci wàllu làkk. Li ngay wax nit ñi dañ koy dégg directement, nga xam ne kenn du mën a wax ne lan la wax, nga xam ne lay day jeex. Loolu waral tamit xutba yii ñuy def ci olof wala ci beneen làkk boo mën a dem ci tund woowa, Alxuraan waxoon na ko ëpp na junni at, mu ngi ci suratu Ibrahim ci ayam ñeenteel. Yàlla nee na kuy wax ak aw askan, wax leen lu ñu dégg ngir interprète bañ a am, waaye communication bi gën a jàll. Lii xadis la. Xadis mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam loo xam ne moo ko wax, njàmbaas ko ci kàddu Yàlla ngir suñu dégg gën a yomb, waaye suñu jaamu gën a sell, gën a ñëw. Yonent bi alayhi salaam nee na: yéen jullit yi, bàyyee naa leen ñaari mbir, tànk yeneen ci jàppandiku du ngeen réer mukk. Bi ñu jiitu mooy téere Yàlla bi, Alxuraan, maanaam alxukmu qaala Allaahu qaala rasuluhu. Ate daal da nga naan nit ki Yàlla nee na ci Alxuraan nangam, wala nga ne ko yonent bi wax na ci xadis nangam, loolu mooy atte. Ah, leneen lu mën a doon nag, am nga liberté, bu la neexee gëm, bu la neexee wér. Moo tax yonent bi nee na bàyyi na leen ñaari mbir yoo xam ne du ngeen réer fekk yéen a ngi ciy lonku ci téere Yàlla bi di Alxuraan ak sunnas yonent bi alayhi salaatu wasalaam di xadis yi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam tamit nee na yéen jullit yi, dee leen ànd ak mbooloo. Loolu moo waral ñu daje ci jumaa tey wala ci jataay bu diine bu mën a doon. Mu ne moytu leen beru, ndax xam ngeen ne till amul kàttan, waaye balaa moo mën a fàdd benn jur da koy gar, génne ko gétt gi. Bu ko gétt gi fëree mu fàdd ko, ndax waaye till, waaye gàtt tànk mu ci biir gétt gi, till du ko mën a fàdd. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na yéen jullit yi, jàppaloo leen nekk benn, mel leen ni miir ni mel. Xam ngeen ne miir day jàppalante ci mool ak mool, daggit ak daggit, sooñ ak sooñ. Moo tax miir su xasee taxaw, danay mën a jëriñ lu bari. Jullit yi noonu la ñu war a mel. Yonent bi alayhi salaam nee na ñun suñu diine lislaam jii, koo xam ne respecté wuloo mag, maanaam ndaw lu ne ci dëkk ñëpp jàpp ne ku ñàkk yar la ba ñëpp xàmmee ko, wala boog mag mu ne ci dëkk ñàkk yërmande ba benn xale ñemewu ko, yonent bi mu ne yéen ñaar ñi bokk leen ci lislaam. Maanaam ndaw loo xam ne dëkk ba mu nekk mag ñëpp a koy jàmbat, mayul kenn cër, ak mag moo xam ne dëkk ba mu nekk ndaw yëpp ko ragal, kenn ñemewu ko. Yonent bi mu ne ñaar ñooñu nañ defaraat seen toogin. Ndaw li na jekkal toogaayam ci respecté mag ñi, waaye mag ñi tamit na rafetal toogaayam ba xale yi mën koo ñeme. Yonent bi alayhi salaam nee na yéen ñi am kàddu, nga xam ne kilifa ngeen ci loo mën a doon, yërëm leen ñi ngeen yëlif ngir Yàlla mën leen a yërëm. Loolu nag ci borom kër la commencé, maanaam yow mi yor kër gi, yow mi yore société bi, yow mi yore taalibe yi ndax sëriñ, yow mi nekk buur, yow mi nekk président, yaa xam daal cër bu la Yàlla mën a may, yërëmal ñi nga xam ne ñoo la féetee suuf ngir Yàlla mën laa yërëm. Yal na Yàlla def ci ñun dégg ak topp. Yal na Yàlla def lislaam dañu tiitaroo, ñun tamit ñuy tiitaroo lislaam. Dëkk bi Yàlla def fi jàmm, def fi xéewal, def fi ndam, def fi ndimbal, def fi naataange, def ko ci tund bi, def ko ci région bi, def ko ci réew mi, def ko ci réew jullit yëpp. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa sallim. Wa qumu ila salati yarhamukum Allah.